Yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Borom République des valeurs di Thierno Alassane Sall moo xëy moomee xët mu njëkk L'Observateur. Waxtaan wu yaatu la fa xëy séq ak journal Groupe Futurs Médias bi. Ca waxtaan wa ma nga fay wax ne xaalis yàq na politique bi, rey na gor ak ngore gi newoon ci nit ñi. Mu ne li ñuy gis ci réew mi bu ñuy wàcc élection mu di ay wate yu bakkane, ay 4-4 ki 8-8 yu ne jasar ci dëkk bi te kenn xamul fu ñu jóge. Thierno Alassane Sall nee na loolee musiba la ci démocratie réew mi. Réew mi quotidien xëy ci xët mu njëkk Doudou Wade lu jëm ci li ñu yeex a appliqué loi bi wax ci financement parti politique yi li ko tardé. Réew mi quotidien nee nañu Doudou Wade opposition bi ci réew mi la ko jéeñ. Sud Quotidien mel na ku naan ko du ñoom rek, ndax président yi fi jot a jaar muy Abdou Diouf di Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall mi tey amul kenn ci ñoom koo xam ne jéem nga lenn lu jëm ci saytu financement parti politique yi. Politique kat yi dugg ci réew mi di defi tournée. Walf Quotidien mi ngi ñuy wax lu tax ba ñu bari ci ñoom heure bu ñu defee seeni convoi di dem ñu dëpp leen. Ñu dëpp dem ci journal Les Échos fekkaat fa waxi politique. Bassirou Diomaye Faye ak Karim Wade seen candidature ci présidentielle 2024 yi moom la journal bi xëy di waxtaane. Nee nañu kii di Karim Wade dara téyewu ko jamono ji ngir mu doon candidat, ndax alamaani 138 milliards gi ñu ne da ko war a fay loole mënu koo tee doon candidat. Ka ca des di Bassirou Diomaye Faye moom it li muy candidat bu jógee ci parti politique bu ñu tas amul fenn fu code électoral bi waxee ci cas candidat bu ni mel. Ay mbiram yéenekaay bi ne nañu bu dee leer ci juróom-ñaari sage ci conseil constitutionnel fa lay leera leeral ak i tontu jëme ci Aminata Touré moom la soxna Naata Samb xëyee ci journal Tribune. Ubbil yéenekaay bi li Aminata Touré waxoon démb jëmoon ci di ŋàññi politique état bu Sénégal ci doomi Sénégal yi ci diaspora bi. Journal Tribune nee nañu madame Mbacké Naata Samb mi jiite fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur di FAISE recadré na Aminata Touré. Nee na Aminata Touré xamul li muy wax, waxi politicien la doon wax ak waxi yàqkat. Nee na ko FAISE du fonds d'aide waaye ab fonds d'appui la bu ñu jagleel doomi Sénégal yi ci bitim réew mu banqaaso ci ministère affaires étrangères. Te 2008 gi ñu ko taxawalee ak léegi budget bu doon benn la président Macky Sall def na ko fukk. Financement gi ñu jagleel jigéeni diaspora bi ak financement gi ñu jagleel sénégalais de l'extérieur jur na lu toll ci 600 projet ak 43. Ñett ci yéen kay ñu xëyandool tey ji xëy nañu dellu si ci rapport 2023 bu Civis Monitor jëm ci tolluwaayu liberté civique ci réew mi. Muy Tribune mi bind ci xët mu njëkk ne suñu réew di Sénégal bokk na ci réew yi gën a dellu gannaaw ca classement ba. Journal L'Info nañu ni Sénégal daanoo ca classement ba sax moo doy waar. Vox Populi nañu répression yi amoon ci réew mi bokk na ci li ko gën a yàqal ci classement ba. Fonctionnaire yi ci réew mi ak xaalis bu bari bi ñuy def ci seeni salaire moo jaaxal journal Le Témoin ba tax mu xëy di ko waxtaane. Mi ngi ñuy xamal ne fonctionnaire yi ci réew mi seeni salaire toll na ci 104 milliards weer wu nekk. Coowal suuf moo nekk ci xët mu njëkku la Sénégal. Terrain bu nekk ci Almadi te indi coow lu rëy ci diggante Mouhamadou Mbengue ak benn waay bu ñu naan Omar Sey. Journal L'As mi ngi ñuy wax li ci xew dëgg-dëgg. Nee nañu président confédération africaine de surf di Omar Sey moo jàppul ci dara, ndax terrain bi mu bëgg a ngoy, terrain bi mu bëgg a taq, terrain ba terrain jàmbur la. Mu di terrain bu nekk ci Almadi toll ci 500 mètres carrés. Terrain ba Mouhamadou Mbengue moo ko moom. Président de la République bi fi woon moo ko ko joxoon atum 2007. Février 2011 ci la ko direction de l'enregistrement domaine joxoon aw këyitam. Février 2022 ministre finance ak budget bi fi nekkoon di Abdoulaye Daouda Diallo joxoon ko këyit wi koy may sañ-sañu mu mën a occuper terrain ba. Terrain boobee la benn waay bu ñu naan Omar Sey bëgg a teg loxo. Tegati nañu loxo Boy Djiné. Point Actu moo ko bind ci xëtamu njëkk. Baye Modou Fall di Boy Djiné juróomi weer ginnaaw bi mu génnee kaso delluwaat na ca kaso ba. Yéenekaay bi nañu ci benn oto la ñu ko fekk moom ak ñeneen. Ñu gis ca oto ba ay matériel yoo xam ne la ñu ca namoon mooy dem cambriolé ji benn kër bu nekk ca Touba. Ca yoon wa Point Actu nee nañu fa la leen gendarme yu kees yi jàppee.
Sticker Rapido.